Taxaw, même bu fekkoon benn mandat ngay am, na nga teg ñëpp ci raay bi, bañ tegu ci raay bañ jub na xocc ne cocc. Bu ko defee jàmm na ñooyu. Te li may wax nii, Ousmane Sonko mas naa ci wax ak moom, mu wax ma ko ne ma waxuma ne suñ ma faloon tey kenn du sàcc, waxuma loolu. Waaye képp ku sàcc, ku mu mën a doon, bañ jàpp la, li nga sàcc da nga ko goxi, delloo ko, delloo ko, delloo ko ci réew mi. Loolu nag la ñuy xaar ci ñoom, te loolu itam ci yoon woowu lañ tàmbalee doxal nii.
Alors yoon woowu ñu tàmbale ko doxal, Saa Wolof, 6 weer ginnaaw ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk président bu réew bu Sénégal, ñu def benn rapport jëmle ko ci wàllu finance publique, mu jaaxal ñu bëri itam, ndax biñ ko génnee ñëpp a taf seen i gémmiñ. Alors lan nga mën a jàppandi yow ci révélation yooyu, Saa Wolof?
Waaw, man de damay njëkk a wax li mu wax que ne ñi fi jiitu woon dañ ñoo kàcc, kàcc même suñu partenaires yi. Foofu nag man damay taxaw ne est-ce que partenaires yi mënuñu cee dooni complice? Parce que ànd ak duñu ay jaahil, ñu xam lañ ci mbir mi, ay chiffres lañ xam, donte chiffres yi nga leen di jox, mais chiffres yooyu buñ ko xoolee ba pare war nañ ko dëppale ak nekkinu sénégalais yi ñuy fekk def ay enquête. Parce que li tax ñu leen di saytuloo àdduna bi, àdduna la, mais bi Ebola amee ci Siin, ñu di ko négliger, dafa mujj dugg ba lim rey Italie rey ko Siin.
Corona.
Astafurlah, coronavirus, maa ngi tuub, jërëjëf. Li corona rey ci Italie rey ko Chine. Su fekkul woon cubain yi nga xam ne ñoom la ñu gawoon hamburger leen lu yàgg yàgg, ñu tëju ba gën a xarañ ci wàllu faj kër docteur, ñoom ñoo leen mujj taxaw. Ñàkk mën na koo indi. Li tax may wax Ebola sax mooy ñàkk, mooy Guinée, maa ngi tuub, mooy Guinée gi nga xam ne dafa am problème mu ñàkk faj. Bi mu ko dalee commencé di am yeneen dëkk di leen wàll ba ni mu wàllee Sierra Leone ak yu demee noonu. Loolu noonu mënoon naa law ba dugg ci réewi Afrique yëpp, mais mënoon naa law ba dem ci Europe. Loolu nag moo tax kuréel yu mel ni FMI ñu taxawal leen, taxawal OMS ci wàllu santé, mais taxawal FMI wala Banque mondiale ak yooyu, FMI di la saytu, di bañ wañ sa am, mooy li ñuy wax extrême pauvreté am ci kii. Mu am réew mu ñàkk, li ngay moytoo ñàkk mooy booy leb li ngay leb ci réew, parce que tamit boo xoolee yenn bor yi, ñu ngi taxaw ne ku fi juddu tey 900 000 francs. André Modou Ndaw mi ngi ko tàmbali di bind ak yooyu. Loolu noonu du ay kaf ci kii, dëgg la gu wér péng goo xam ne moom la ñu bàyyee. Te ñooñ bu ñu fi toogaatoon tey mu jóge 900 000 dem ba 5 millions 800. Te pourtant da ngay gis Qatar yi, bu ñuy xool seen natt ci 2016 jàpp yooyu, Qatar yi bi gën a néew doole ci Qatar, lu mu néew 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 dana laal 5 millions 800 bu juddoo, moom lay am. Ki gën a ñàkk, waxuma ku fa dem, mais Qatar yi ci boppam ëpp na ko sax jamono bi, parce que gën nañoo woomlewaat ak yu demee noonu. Mais yooyu bu amee nga ñëw ci dëkk di leen xool, ñu jox la chiffre yoo xam ne dañ cee fen, mais war nga ko xam. Léegi lu tax nga xam ko ba pare ñëwaat continuer? Ñii fi toog nii suñ bëggoon ñu lebalaat leen, ñoom ñoo ne xaar leen ñu may leen ñu tuuti. Loolu fi ne nii li nga xam ne moom la Sénégal def, conséquences yi am na conséquence positive yoo xam ne day taxawaat FMI ci boppam, ñu mën a xoolaat lu tax loolu di am, te ñoom ñi waroon a ñëw xool la ba noppi. Loolu noonu dafa am dëkk boo xam ne daf lay nëbb ci wàllu PIB. Bu la waree wax ay seen kii bi ñu koy def 2014, nga xam ne ñi ngi wax Sénégal 10 millions d'habitants, affaire boo demee ci chiffre ANSD mu weddi ko, boobu ëppaloon nañ 12 millions. Loolu yëpp nekk ci. Mais loolu nga gis beneen bi muy amaat ITIE. ITIE ci wàllu pétrole bi nga xamee ne jóg nañ fi suñu pétrole, ñuy wax suñu pétrole, suñu gaz, nangam nangam, dañu fexe bañ ne Sénégal dugg na ci ITIE. Di wax ne Sénégal ITIE contrôlé na ko, xool lépp nangam. Boo taxee ci journaliste yi ngeen daje fi ak benn apéris wala waa Benno, li mu lay njëkk a wax mooy ITIE nangam. Buñ masaana daje ñoom ci Club House wala nangam, maa ngi koy fàttaliku, ITIE lañ lay jox parce que référence la. Te ITIE dafa am loo xam ne mi ngi am Sénégal 2680 kilogrammes yoo xam ne jaay na ko Émirats arabes unis. ITIE mentionné wu ko ci rapport am. Alors Banque mondiale ci seen kii yooyu ñoom mentionné ko, wane ne Sénégal jaay na Émirats arabes unis luy tolloog 2680 kilogrammes d'or. Te loolu ITIE tegu. Kon léegi lu mu ñuy jariñ? Beneen bi ñu dem plus loin, ñu natt diggante 2002 ak 2022, Sénégal liy tolloog wurus, maanaam génn na fi ci luy tolloog 1 milliard 300 millions de dollars.
Loolu boo ko doon xayma, mi ngi ci 650 milliards de dollars, te doo dégg mukk ñu laal ko feneen. Xam nga dañu tàmbali yii, dafa am yeneen ak yeneen ak yeneen. Gouvernement bi ci yi nga xam ne tey ñoom la ñu naw mu am seen chiffre. Gis naa nag ay nit yoo xam ne ni Ousmane doon dénoncé, Clédor Sène doon dénoncé, Thierno Alassane Sall doon dénoncé, ñoom noonu lañ doon dénoncé. Ousmane moom lam daan dénoncé, chiffres yi daf ko confirmer. Dégg nga Alaaji Mbàkke nee na la doon naa sax séentu ni ñu wax ma yeneen i yàqu-yàqu, waaye lu bettul kenn. Léegi yow nga nekkoon foofu daan dénoncé parce que sa wujj moo dénoncé, nga bëgg a mel ni da ngaa ànd ak kay dénoncé di wane ne dafa rattaxle. Te alors rattaxle weesuwut nit di waaj a wax bala ngaa fel gémmiñu sàmm xam la mu walis, nga ne damay def conférence de presse.
D'accord.
Doon nga am sens sax mu tuxal dem ci ngoon gi, yow nga ne da ngay def. Journaliste ya fa nekk sax yaa yónnee bis jël leen ngir yàkkamtee wax. Xanaa ku rattaxlu ba mel ni yoroxlaan kay foofu nga ko mën a fekk nga wax loo xam ne weesuwut nga naw attitude ministre de la justice. Mais Ousmane premier ministre la, giñul kenn, daf ne diw ak diw lii la ñu gis nañu weddi. Joxoñ ci baaraam Macky Sall mi doon jiitu réew, bien sûr Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, yaakaar naa ci ñooñu. Ñooñu lan lañ mën weddi mbirum justice biñ ci laajee ministre de la justice, te loolu moo dal xel mu yem ci waree ne présomption d'innocence wala nangam. Léegi yow boo nawee kooku, xanaa kon war nga xam ne bu doon ñii nar nañu caay-caay ak i tappale, du ministre de la justice la ñuy fal bu mel ni Ousmane Diagne moomu nga naw. Mais boo ko nawee war nga mën a nawaale ñi ko tànn. Mën nga tànn ki ko boole ci lim bi, maanaam ba ci ni mu tabb ba mën koo gaaral président de la république. Président moomu daal koy tabb. Waaye président moomu it war nga nangul ki waroon a mën a dem te bu ko neexoon mu bokk ci élection daal koy joxoñ. Kon mérite bi beneen bi mooy buñ naroon ak caay-caay doo jël procureur Ibrahima Ndoye am jaar-jaar, procureur de la république am jaar-jaar nag su Wàdd ci affaire Bara Tall. Lii lañ ma digal, waaye bu ma sukkandikoo mon ultime conviction est que kii dañ ko war a bàyyi.
D'accord.
Nga ñëw ci Macky Sall, ñëw étudiant ba woon Saint-Louis, Basirou Sène xaw ma fay ki ko ki ñu jàpp ne moo ko faat di takk der, da ngaa wax ñu téye ko ci yoon, téye ko teg ko loxo. Fallou Sène waa biñ ko tegee loxo, ñii am yéenay bako dañoo rocc dossier ba Ndar andi ko Ndakaaru. Kon da ngay xam ne kon lii mooy li nga xam ne moo leen wutale ñu teg sélectionné ñëpp, muy Mbàkke Fallou, keneen ak keneen, saaba si fayoo gis coono.
D'accord. D'accord.
Boo doon compter pour jaay tappale, da ngay def comme ni Macky Sall daan def, fekk commissaire bu dugg ci pharmacie jaay ma garab, mënuma laa jaay ndax amut ordonnance, nga woo say gaay ñu takk yóbbu. Macky Sall ba mu ko defee laa ne kii moo nar a am promotion, ndax kuy tëj te kenn tëj loowu la, ab saay-saay bu jiitee réew mi yow lay soxla defal la promotion.
Ba li nga wax waay.
Ah déet, Macky Sall daa doon leneen lu mooy ab ab saay-saay.
Waa jaajëf.
Ah waaye loolu ba loolu jàll na.
Mais lim def nii bu dul ju koy caay-caay lan la?
D'accord.
Saay-saay sax daf may mere parce que saay-saay mooy mere mooy malin.
D'accord ça.
Jëmmi saay-saay ci boppam sax day jéppi saa wolof.
D'accord.
Grade boobu sax maa ngi tuubal saay-saay. Le fait que may jox Macky Sall grade saay-saay.
D'accord.
Ndax grade ku ñàkk jom laa ko war a jox.
D'accord.
Parce que saay-saay am na fu mu baaxee.
Loolu Say kàddu la, jaajëf.
Xalaas.
Alors xalaas kay. Pape Thioune, ngay taskatu xibaar, ndax yow jàpp nga ne écartu chiffres yi nga dégg dafa nekkoon loo.